Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Ñoo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi ci dellu si téere bi di Usulu as-Sunna li imaami ahli sunnati wal jamaa al imaam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne bind na ko ci principe yi gaa yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ñooñi sunna te dajaloo woon ci loola, te mooy ñi nekkoon ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom ak ci saabaam, bañ see soppi, waaye ñu jaaroon seenu yoon. Gaa yooyu dañoo am ay principe yoo xam ne benn bu si nekk dangay fekk ay tegtalam ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak ci njàngalem moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yeggoon ci fa mu waxee rahimahullah: wa xayru hadihi al umma ba'da nabiyiha Abu Bakrin as-Siddiq, thumma Umar ibn al-Khattab, thumma Uthman ibn Affan. Nuqaddimu haa'ulaa'i ath-thalaatha kama qaddamahum asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lam yaxtalifuu fi dhalik. Thumma ba'da haa'ulaa'i ath-thalaatha asxaabu ash-shuuraa al-xamsa: Ali ibn Abi Taalib wa Talha wa Zubayr wa Abdurrahmaan ibn Awf wa Sa'd, kulluhum yasluhu lil-xilaafa wa kulluhum imaam. Wa nadhabu fi dhalika ila hadiisi ibni Umar radiyallahu ta'ala anhuma: kunna na'uddu wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hayy wa asxaabuhu mutawaafiruun, Abu Bakrin thumma Umar thumma Uthmaanu thumma naskut. Thumma min ba'di asxaabi shuuraa ahlu badrin min almuhaajiriin, thumma ahlu badrin min al-ansaar min asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala qadri alhijrati wassaabiqati awwalan fa awwal, awwalan fa awwalan. Lii mooy yaxu bind bi nga xam ne bu neexee Borom bi tabaraka wa taala moom lañu bëgg a faram-fàcce ci jotaay bi. Waaw, ji lañ sa waxoon rek ci bam ne wa xayru hadihi al umma, ne dafay jokkale wax ji ci la ko jiitu woon, ay min usuli ahli sunnati wal jamaa, bam ne usulu sunna indana, ba léegi moom mooy continuer. Kon dafa bokk nee na ci principe bi ñooñi sunna, te mooy gëm gi ñuy gëm ne xayru hadihi l umma, ne ñi gën ci xeet wi di xeetu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ci gën baada nabiyiha, gannaaw seenub Yonente sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci nit ñi Abu Bakrin as-Siddiq, moom la ñuy wax Abu Bakr di as-Siddiq radiyallahu taala anhu, nekkoon premier xalifa gannaaw bi fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, moo jiitu woon jullit ñi. Kooka di Abu Bakr moom moo gën ci xeet wi gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Thumma Umar ibn al-Khattab, kasa topp ci ak ngëneel mooy Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, moom it moo toppoon ci Abu Bakr ba fi Abu Bakr jógee ci xilaafa gi, moo doon deuxième xalifa, ñu daan ko wax amirul muminin, moo gën ci xeet wi gannaaw Abu Bakr. Thumma Uthman ibn Affan, Ka topp ci moom mooy Uthman di doomi Affan, moo doon troisième xalifa, moo gën ci xeet wi gannaaw Abu Bakr ak Umar. Moom al imaam Ahmad rahimahullahu taala mu ne nuqaddimu haulaai thalatha, ñett ñii lañuy jiital, kama qaddamahum asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni leen saaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitaloon. Maanaam saaba yi ñii lañ jiitaloon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci Abu Bakr, mu nekkoon consensus. Abu Bakr bi mu fi jógee, Umar, Umar bi mu fi jógee, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu, comme ni muy ñëwee insha Allah. Mu ne kon lu tax ñuy jiital ñett ñi? Ndax saaba yi ñoom lañ jiitaloon, lam yaxtalifu fi dalik, musuñu see am benn wuute. Summa ba'da haulaai thalatha, gannaaw ñett ñi nag ci saaba yi, ñan ñoo gën? Asxaabu shura alxamsa, juróom ñi nga xam ne ñoom la Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu tànnoon ne nañu diisoo seen biir tànn ki war a jiite jullit ñi. Moo tax ñu leen tudde asxaabu shura, ñuy juróom ñoo xam ne Umar moo leen tànnoon, te juróom ñooñu ñëpp bokkoon ci ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeloon ak aljana ñuy dund. Maanaam bu ñu ne al ashara al mubasharuna bil janna, fukk ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa lim seen tur ci benn jataay ne ñoom ñëpp a ngi aljana. Abu Bakrin fil janna, Umaru fil janna, Uthmaanu fil janna, Ali ibn Abi Talib fil janna, ba mu jeex. Fukk yooyu ñoom la ñuy tuddee al ashara al mubasharuna bil janna. Juróom ñii ci ñooña lañu bokkoon, te nee na ñooy Ali ibn Abi Talib, nga teg ci Talha ibn Ubaydillah, nga teg ci Az-Zubayr ibn al-Awwam, kii di Abdurrahman ibn Awf, kii di Saad ibn Abi Waqqas. Juróom ñii ñoom la Umar tànnoon. Juróom ñii ñoom la Umar tànnoon ne nañu xool seen biir ñoom kan mooy jiite jullit ñi. Kulluhum, nee na ñi ñëpp, yasluxu lil xilaafa, kenn ku si nekk rek yeeyoo naa nekk xalifa, jiite jullit ñi, ndax Omar moo leen tànn. Kenn ku si nekk kuñ ci tànnoon rek yeeyoo na nekk xalifa. Naam, loolu dinañ si ñëw ci ak faram-fàcc. Wa kulluhum imaam, kenn ku si nekk ci ñoom rek njiit la ci diine, ñoom ñépp nag. Mu ne wa nadhabu fi dalika ila xadis Ibni Umar, xadis ba ñëw Ibni Umar radiallahu taala anhuma nettali ko, nee na moo waral ñu dem demin wii, te mooy Ibnu Umar lam doon wax naan kunna na'uddu wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xay wa asxaabuhu mutawaafiruun. Dañu daan lim, ñun saaba yi dañ daan lim di konte, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund, saabaam yépp ne fi. Dañu daan wax naan Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman, thumma naskut. Lii dañ ko daan wax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam liñ jublu ci lool, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen dégg te mosu leen a wax dara. Dañ daan wax naan Abu Bakr moo jiitu, gannaaw Abu Bakr Umar, gannaaw Umar Uthman moo ci topp, gannaaw ñett ñi nag dañ daan noppi, daanañu ci teg kenn. Lii dañ ko daan wax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon ñii ñooy ñi gën ci saaba yi. Thumma min ba'di ashaabi shura, boo paree ci ashaabu shura, wala bu la neexee nga ne al ashara al mubasharuna bil janna, Ñi xam ne ñoo gën ci saaba yi, boo paree ci ñoom ñan ñoo gën? Ndax asxaabu shura kenn rek la fi limul, te mooy Saïd ibn Zayd. Saïd ibn Zayd am na ñu ne li tax Omar boolewu ko ci juróom ñi mu ne nañu diisoo seen biir, tànn seen biir kenn ku jiite jullit ñi, ak mbokkoo moo tax, ndax ci famem la bokk. Saïd ibn Zayd ibn al-Xattaab doom baayam la, mu seppi ko ci, ne ko yow bokkoo ci, ah yéen juróom ñi xool leen. Waaye Saïd ci fukk yi la bokk. Kon gannaaw fukk yooyu nee na ñan ñoo gën ci saaba yi? Nee na ahlu badrin min al muhajirin, waa Badar. Waa Badar it ñaar lañ, dafa am muhajiruun am ansaar. Muhajiruun yi ñoom ñoo gën waa lansaar ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Muhajiruun yi ak lansaar yi ñan ñoo gën ci saaba yi? Ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam, muhajiruun yi ñoom ñoo gën, ndax ñoom dañoo dajale diggante alhijra ak an nusra, ñaar lañu boole. Hijra mooy gàddaay gi ñu gàddaay, waaye dimbali ak jàppale gi ñu dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa lansaar nag naam dimbali nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppale nañ ko ci diine ji, waaye muhaajiruun yi leen jiitu ci loolu depuis Makka, depuis Makka. Kadaalika bi ñu gàddaay ñëw fekk leen ñoom waa lansaar yi. Kon moo tax mu ne gannaaw fukk yi ñi gën mooy ahlu badrin min al muhajirin, thumma ahlu badrin min al ansar min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala qadri al hijrati wassaabiqa awalan fa awalan. Ñooñi it maanaam waa Badar ci muhaajiroon yi ak lansaar yi, boo jiitalee muhaajiroon yi, même ci biir muhaajiroon yi ka gën ci ñoom, mu ne selon seenu gàddaay ak jiitu ci lislaam, ndax am na ci ñoom ñoo xam ne ñoo jiitu ci lislaam, def ay jaloore yu màgg ci lislaam, ñeneen ñi soogu ñëw ci tuub. Mu ne noonu la ñuy gënante ñoom saaba yi. Kon insha allahu taala dinañ gis ne saxaaba yi ñoom ñëpp ñu baax lañ, ñoom ñëpp a ngi aljana, ñoom ñëpp la Yàlla subhanahu wa taala gërëm, waaye ñoom seen biir dañoo gënante. Te lii di ngëneelu saxaaba yi ak seenu mbaax ak tagg gi leen borom bi tabaraka wa taala tagg akum yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, danga koy fekk ci alquran, di ko fekk ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bari lool, waaye mu di consensus ci mboolem borom xam-xami lislaam yi lu jiitu kuréel yu réer yi di ñëw ci lislaam, ci mel ne xawaarij ak rawaafid yi. Ci ak tënk rek, aayaat wala aaya ja mujj ci suratul Fath, borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ne Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana, balaa ja jeex. Dalil la, tegtal la ci seenu ngëneel, ndax bi mu waxee ne Muhammad day Yàlla ko yónni, moom borom bi tabaraka wa taala yamul foofa, daf saa teg ne walladina maahu, ña àndoon ak moom, ña àndoon ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ña nekkoon ak moom, ñooña nekk ñu dul saaba yi. Mu wax seeni jikko ak seeni melokaan ci laayaat yi ne ñu taroon lañ ci yéefar yi, waaye noonu lañu bari woon ak yërmaande seen biir. Maanaam bu dara desul rek lu dul jàmmarloog yéefar yi, ci ngay gis seenu tar, ñu taroon lañ ci yéefar yi, waaye bu ñu nekkee seen biir ñoom ruhamaau baynahum, ñu bari woon yërmande lañ doon yërmante seen biir. Da nga leen gis saa su ne ñuy ruku ak sujud di jaamu borom bi tabaraka wa taala, di sakku ak ngëneelam.
Moom borom bi tabaraka wa taala akuk ngërëmam. Te noonu la leen Yàlla subhanahu wa taala gërëmee. Mu ne loola dafay feeñ ci seen xarkanam ya boo leen gisee ci jeexiti jaamu googa ak julli googa ñuy julli, sujud di sujudal borom bi tabaraka wa taala, dafay feeñ ci seen xar kanam yi. Koo si jàkkaarloo si ñoom rek xam ne kii ku jege borom bi la tabaraka wa taala, leer dafay nekk ci xar kanamam. Mu ne loola mooy seenu niral ci Tawraat ak Injil. Yàlla subhanahu wa taala ñoom saaba yi wax na sax seen melokaan ci Tawraat ak Injil, ci téere yi fi jiitu woon, di téere bi Yàlla subhanahu wa taala joxoon yonent Yàlla Muusa di Tawraat, ak Bible bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Isa. Wax na ci ngëneel saxaaba yi. Kon loolu dafay wane seenu ngëneel, seenu ngëneel. Ba nii laaye ji jeexee, borom bi tabaraka wa taala ci jeexantal laaye ji wax ne dig na leen, wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Yàlla subhanahu wa taala dig leen di lii di ak njéggal ak pay gu màgg a màgg a màgg. Borom bi tabaraka wa taala ci sourate Tawba mu waxaat ne wassaabiquuna alawwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabacuuhum bi ixsaan radiya allahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaar. Balaa ja jeex. Ne ñi nga xam ne ñoo jiitu ci diine ji, kenn jiituwu leen. Tax bu ñuy wax ay mag ñu baax, kenn magu leen ci lislaam, ñoo mag ñépp ci lislaam. Mu ne min al muhaajirina wal ansaar, moo xam ci muhaajiruun ya ña gàddaayoon ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jóge Makka, bàyyi seen lépp, bàyyi seeni alal, bàyyi seeni mbokk, doom ak bàyyi tàqalikoo, nit ak soxnaam, soxna ak borom këram tàqalikoo, dara waralu ko lu dul borom bi tabaraka wa taala ak gëm ko, ak waa lansaar ya nga xam ne ñoom lañ fekki woon. Mu ne walladina tabauhum bi ihsaan, ak ña toppoon ci seen ginnaaw, jaaroon seeni tànk ci ak rafetal, Yàlla ne ñooñi day Yàlla gërëm na leen, Yàlla gërëm na leen saxaaba yi. Ñu wëlbati ko gërëm borom bi tabaraka wa taala. Nee na mu waajalal leen ay aljana yoo xam ne ay dex ñooy daw ci suufi aljana yooya. Li ak ngërëm la gu borom bi tabaraka wa taala saxal ci alquran ci ay barab, gërëm gi mu gërëm saxaaba yi. Nga jaamu Yàlla ak nga jëf ci diine ji ba Yàlla gërëm la, fësal ak ngërëmam ci yow, yow day am nga lu màgg a màgg, te loolu saxaaba yi rek ñoom ñoo ko am. Keneen ku ñëw ci gannaaw saxaaba yi da ngay jëf nii rek ak di góorgóorlu, te xamoo ci lan nga nekk, xamoo ci lan ngay mujj, ndax tey sax mën ngaa nekk ci ak ngëm wala mën ngaa nekk ci ak góorgóorlu, waaye ëllëg xamuloo sa bopp dara. Waaye saxaaba yi ñooy ñoo xam ne dañu daan dund borom bi tabaraka wa taala defal leen lu ñuy tuddee garantie, gërëm leen jiital. Ak ñi ñu leen waxoon sànq ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig leen aljana ñuy dund, ak daan xool kenn ci ñoom ne ko yow day li des ci sa dund defal la ne ci waa aljana nga bokk. Ma darra Uthman ma faala ba'da al-yawm, Uthman la ko wax. Kadalik waa Badar bi xare bi jeexee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen Yàlla day dafa tiim waa Badar ne leen i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ñu nekkoon 313 wala 310 ak nangam. Yàlla ne leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen yéen waa Badar. Loolu lu màgg la mbokk yi, loolu saxaaba yi rek ñoom ñoo ko am ci diine, saxaaba yi kese ñoom ñoo ko am. Kon Ñu ami ngëneel lañ ñoom saxaaba yi. Waaye comme niñ ko waxee sànq, dañoo gënante seen biir, ndax borom bi tabaraka wa taala mi waxee ci suratul Hadid: wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah wa lillahi miraathu samawati wal ard. Dafa wax ne laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada allahu alxusna. Ci laay ju mag, laay ju mag, borom bi tabaraka wa taala bi mu ñaaxee ci joxe ci yoonu Yàlla, dépenser ci yoonu Yàlla, mu ne saxaaba yi: yëg leen ne du ngeen mës a yam ñi nga xam ne ci yéen dañoo yàgg ci diine ji, teeloon a tuub, daan def seen doole ci diine ji lu jiitu sulxul Xudaybiya, lu jiitu Xudaybiya. Loolu lañ jublu ci fatxu fii, min qabli fatxi, daan xare wa qaatal, daan xare ci yoonu Yàlla, ñoom ñoo jiitu ci diine ji ñuy tuddee almuhaajiruun al uwal. Yàlla nee na ñooñu duñ yem mukk ak, nee na ñooña ñoo gën a màgg, gën a kawe ay daraja ci ñi nga xam ne anfaqu min ba'du wa qaatalu, ñi nga xam ne gannaaw gi nag lañ dugg ci lislaam, donte ne def nañ seen alal ak seen doole ak seen deret ci yoonu Yàlla, xare ci yoonu Yàlla, di ñu mujjee dugg ci lislaam saxaaba yi. Yàlla ne ñaar ñii duñu yam, ñaar ñii duñu yam. Waaye nag wa kullan wa'ada allahu alxusna, ñoom ñépp la Yàlla dig aljana. Moo tax laya ji la boroom xam-xam yi, bokk na ci boroom xam yi di tegtaloo ne saxaaba yépp nga aljana, ndax Yàlla ne wa kullan wa'ada allahu alxusna, ñoom ñépp alxusna mooy aljana, ñoom ñépp nag, donte ne yamuñu ay daraja, waaye ñoom ñépp la Yàlla subhanahu wa taala dig aljana. Kadalika bokk na ci lii wane seenu gënante, ne ñenn ñi ci ñoom ñoo gën ñeneen ñi, xadis bi ñëw ci as-saxiixayn, xadis Abi Saïd, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ne: laa tasubbu asxaabi, falaw anfaqa axadukum mithla uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim wala nasifa. Te xadis bi, sababu wurud bi ak la tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mooy ñi mujjee dugg ci lislaam ci saaba yi, ku su mel ni Xaalid ibn al-Walid radiyallahu taala anhu, ŋàññ am ñu mu ŋàññ ci saxaaba yi ñoo xam ne ñu jiitu woon lañ ci diine ji, ñoo ko jiitu ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: bu leen ŋàññ samay saaba, ndax bu ngeen kenn ci yéen day bu dépensé woon lu toll ni jabalu Uhud, muy montagne Uhud ci wurus, lu toll ni montagne Uhud ci or, nga dépensé ko ci yoonu Yàlla, nee na mënoo dab mudd bu ab saxaabi yu def ci yoonu Yàlla, wala sax xaaju mudd. Mudd mooy tibbub ñaari loxo bu kenn ci saxaaba yi def ci yoonu Yàlla moo gën yow sa montagne Uhud boo def ci yoonu Yàlla muy or. Kon borom dañuy wax ne bu fekkee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax lii ñi mujjee dugg ci lislaam saxaaba yi la ko wax, kon ñi ñëw ci seen ginnaaw nag taxul ñuy wax, kon ñi ñëw seen ginnaaw taxul ñuy wax. Kon ay tegtal yu bari ñëw na di wane seenu ngëneel ñoom saxaaba yi. Boroom xam-xam yi yàgg see taalif ay téere yoo xam ne spécial la ci ngëneelu saxaaba yi, fadailu saxaaba. Su mel ni al imam Ahmad mi bind téere bi, am na téereem bu mu tuddee fadailu saxaaba, am na lépp ci ay ngëneel lay wax, di nettali ay càllale, di indi ay chaîne de transmission ci ay ahadith yuy nettali saxaaba yi ak seenu ngëneel. Am borom xam yoo xam ne taalif nañ kenn ku si nekk ñu limal la say ngëneel ci saxaaba yi. Téere yooyu téere yu bari la.
Moo tax néew na nga dem ci téere yi wax ci pas-pas ak pas-pas ahlu sunna wal jamaa lu dul ne di nga fekk bunt bi di bunt bi wax ci ngëneelu saxaaba yi, di nga fekk ñu buntal ko. Loolu li ko waral mooy ñu xamal nit ki ak pas-pas bi mu war a am moom jullit bi, saxaaba yu baax yi ak seenu ngëneel ak jaar seenu yoon. Ñaareel ba li tax ñi wax loola ngir nga mën a mucc ci yoonu kuréel yu réer yi, ñi nga xam ne ñoom xamuñu dayo saxaaba yi, wala xam nañ ko waaye dañ koo jalgati, su mel ni xawaarij yi ak rawaafid. Xawaarij yi nga xam ne ñi ngi tàmbali woon ci jeexantalu jamonoy saxaaba yi wala ci xilaafatu Ali bu la neexee, ci lañ commencé nekk kuréel mbooloo di kéefarloo saxaaba yi, di leen weddiloo Yàlla, ñoo xam ne Yàlla gërëm na leen, di jàmmaarloo ñoom, di tuur seen deret, dañuy xawaarij. Rawaafid yi kadalik indi parparloo ci lislaam ne yeeyaay dañoo ànd ak Ali ibn Abi Talib. Ñoom nee nañ Ali ak li ñu tuddee ahlul bayt mooy njabootu wala waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom lañu faral. Ah, te loolu sax dañ koo mbubboo rek, dañ koo mbubboo rek, ndax Ali ibn Abi Talib moo leen njëkk a mbugal ñoom, ndax ay kuréel la ñoom chia yi, rawaafid yi. Am na si ñoo xam ne dañoo ëppal dem ba sax ne Ali Yàlla la, Ali Yàlla la. Ay kàmb la gas dugal leen fa, taal leen ñoom ñëpp ay kàmb. Ba Ibnu Abbas ba mu ko yëgee dana mënoon na leen a rey, waaye mu bañ leen a lakk, ndax dafa dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kenn du mbëggalee sawara lu dul ki bind sawara, muy borom bi tabaraka wa taala rek moom moo am di mbugalee sawara. Mënoon na leen a rey saa mu lakk leen. Nga dégg kon ne saxaaba yëpp dëppoo nañ ne ñoom dañ leen war a rey. Kon ñooña dañoo mbubboo waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye liy dëgg tey dëgg mooy dañoo ka ko sos sax ab juif la, dafa dugg ci biir lislaam, mbubboo lislaam ngir yàq lislaam, ni ñu yàqee woon christianisme bi fi Isa jógee, am ku fa dugg ba soppi lam sa soppi ci diine nasaraan yi. Kii di Abdullah ibn Saba al yahudi di ab juif ne dafa tuub mbubboo lislaam, dugg ci biir lislaam, indi fi ay pas-pas yu yàqu, di parparloo jëm ci Ali, di indi ay pas-pas lu mel ni ay rajaa, di ŋàññi saxaaba yi ak leen weddiloo Yàlla, ak naan waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom lañuy màggal. Yow nga ñëw borom bi tabaraka wa taala gërëm saxaaba yi, tudd ko ci téeréem bi di muhaajiroon yi ak lansaar yi, yow nga am dayoo ñëw di seppi saxaaba yi ne ñii ñoom nga àndal, ñu àndoo yow yaay kan àndoog ñii, wala yow ñii ñooy sa kii. Loolu mooy chia. Kon ñooñu ay kuréel yu réer lañ ci buntu bi. Kazalik ñu tudde an nawaasib. Ar-rawaafid bi ñu feeñee dafa am geneen kuréel gu leen opposé muy nawaasib yi. Nawaasib yi ñoom ci waa kër Yonent bi salaam la ñuy dal, ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy dal, di leen weddiloo Yàlla, di leen ŋàññ. Kon loolu lépp ay déviation la ci l'islam, ak réer la gu fës. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñu ko waxee woon, ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, ngoy ci alquran ji ci buntu bi ñu demee ci demeen wu rafet, te mooy saxaaba yépp ñu leen di tagg, di leen ñaanal, di wax ci ñoom li Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñoom, di wax ci ñoom li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Wax ci ñoom. Ñu gis na al imaam Ahmad rahimahullahu taala bi mu limee Abu Bakr ak Umar ak Uthman, dane nuqaddimu haulaai thalatha, ñett ñii lañuy jiital comme na ko saxaaba yi daan jiitalee. Mu ne la tax ñu wax loola mooy xadiis Ibn Umar bi ñu leen wax sànq, kunna fi zamani nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci beneen riwaaya, laa nacdilu bi Abi Bakrin ahada. Ñu ne ñun saxaaba yi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanuñu jiital ci kaw Abu Bakr kenn. Loolu lu feeñoon la. Même bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebaree, feebaram bi nga xam ne ci la génne àddina, nga xam ne da daan wax ne wax leen Abu Bakr mu jiite. Bis suñu Aïcha radiyallahu taala anha bëggul woon Abu Bakr taxaw foofu, ndax danaan foo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa daan taxaw. Xool leen soxna su baax sa xelam ni mu tolloon, maanaam ku amoon xel la. Foo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa daan taxaw, keneen ku fa taxaw rek da ngay kii ci kanamu nit ñi. Moom mu ne yéenewul baayam taxaw foofu, na fa keneen taxaw. Bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax leen Abu Bakr mu jiite, mu ne Xafsa te nga wax Omar, na Omar jiite. Yonent bi son insisté ba mel ni ku mer, ne leen muru Aba Bakrin fal yusalli binnaas, ne leen Abu Bakr na jiite nit ñi laa wax. Maanaam li Ibnu Umar wax fii, ba ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanuñu jiital ci kanamu Abu Bakr kenn. Mu ne thumma Umar, gannaaw Abu Bakr nag Umar lañ daan jiital ci lépp, gannaaw Umar thumma Uthman. Waaye lii comme ni ko alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala di waxee, ndax da say jublu ne ba mu ne foofu rek lañ daan yem, tuddul Ali, te Ali moo leen ñeenteel ci ñeenti xalifa yi. Nee na alzahir anna Ibn Umar innama arada bi hada annafi annahum kaanu yajtahiduuna fi tafdil, fa yadharu lahum fadailu thalatha duhuran bayyinan fa yajzimuuna bih, wa lam yakunu xiinaidin ittalacuu ala altansis. Yuayiduhu ma rawahu albazzaar an ibni Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qaal kunna nataxaddathu anna afdala ahli almadina Ali ibn Abi Talib, ila axiri kalaami. Ba mu wax ne waqad xamala Ahmad xadiis ibn Umar ala ma yataallaqu bittartibi fi tafdil, waxtaja fi tarbiic bi Ali bi xadiisi Safina marfuucan alxilaafatu 30 sana thumma tasiru mulkan. Maanaam liñ jublu ci lool, bu kenn déggee ci wax Ibn Umar fii wala bu Imaam Ahmad waxee ne ñett ñii lañuy jiital comme na ko saxaaba yi daan jiitale, ne limul Ali wala lan moo tax waxul Ali, déedéet. Dafay wax ci ngëneel yi nga xam ne dafa fësoon biir ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam saxaaba yi musuñu see wuute. Donte ne Ali ibn Abi Talib am na yeneen i texte yoo xam ne mooy ñëw di wax ci moom, comme Ibnu Hajar la mu nettali ci Ibnu Mas'ud ne ci jamonoom bi fi Uthman jógee gisuñu woon kenn ku gën Ali ci kaw suuf. Maanaam Ali ibn Abi Talib moo gënoon ci ñi des ci kaw suuf. Kadalika mu ne al imam Ahmad rahimahullahu taala daan na tegtaloo ci ngëneelu Ali ne moom moo leen ñeenteel xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xilaafa gi gannaawam fanweeri at la. Maanaam xilaafa gi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 30 at lay toll. Gannaaw gi nag Yàlla mooy jox nguuram gi ku ko soob, nguur lay nekk, waaye xilaafa li ñu tuddal xilaafa rachida. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin, 30 at la. 30 at yooya boo koy lim, Ali ibn Abi Talib moo ko mottali 30. Ali ibn Abi Talib Moo ko mottali 30, ndax Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu ñu ngi ko boom ci atum 35, 35 ci gàddaay gi, 35 ci gàddaay gi. Ci la xilaafa gi ñëwee ci Ali ibn Abi Talib, ba moom it niñ ko boomee ci atum 40 ci gàddaay gi. Atum 40 boo ci génnee gàddaayu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba fi mu faatoo muy 10 at yooya, 30 at moo ciy des. 30 at yooyu la ñeenti xalifa yi jiite. Abu Bakar 2 at ak nangam, Omar ñaata at? 10 at ak i weer, Uthman Uthman. Ala kulli xaal, Ali ibn Abi Talib 5 at ak i weer moom it, bal sax 30 at yi manqué woon na 3 weer. Ki nga xam ne mooy Alxasan, at mooma di atum al arbain, atum 40, ñu fi tuddee amul jamaa. Xasan bi ñu boomee Ali moom moo jëloon xilaafa gi. Xasan di doomu Ali moom moo jëloon xilaafa gi ba nii mu wàccee ne képp ku ko déggal na jaayanteeg Muawiya, ndax dajale jullit ñi ci benn imaam. Fitna daal di jeex ci kaw suuf, ndax nit ñi dañoo séparé woon nekk ñaari ñaari kuréel. Ña nekkoon Sham àndoon ak Muawiya ne Muawiya moo war a jiite, ak ña nekkoon Kuufa ak ñi nga xam ne ñooy ansaaru Ali ne xilaafa gi ci njabootu Ali lay des. Xasan moom moo jiite. Xasan ne képp ko déggal na jaayante ak Muawiya. At moom lañu tuddee ko amul jamaa, jullit ñëpp dajaloo ci benn imam muy Muawiya, mooy premier buur ci l'islam. Kon xilaafa gi jeex na, Muawiya mooy premier buur ci l'islam, Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhu. Kon Ali ibn Abi Talib moom moo ñeenteel xalifa yi. Kon loolu la al imam Ahmad rahimahullahu taala jublu ci ne ñett ñi la ñuy jiital, maanaam lam sa jublu mooy ñett ñi wuute mësta am ci ñoom ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika boo demee ci al aqida al wasitiya, Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala dafay wax wax ju am solo ci usul ahli sunna ci buntu bi mu ne wa yuqirruuna bima tawaatara bihi an-naqlu an amir al-muminin. Xam ne ci Ali ci boppam wax ji ci moom la jóge. Moo tax chia yi nga xam ne dañ koy fenal di ko sosal, lii tawaatur la, maanaam ay càll la yu bare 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 yuñ jële ci Ali amirul muminin ne ahlu sunna dañuy saxal lii, te mooy lan? Anna xayra hadihi al umma ba'da nabiyiha Abu Bakr. Ali da daan wax loolu ne ki gën ci xeet wi gannaaw seenu yenent mooy Abu Bakr, gannaaw Abu Bakr Umar. Mu ne wa yuthallithuuna bi Uthman, Uthman ibn Affan mooy troisième ba, moom la ñuy ñetteele. Wa yurabbi'uuna bi Ali, ka ñuy ñeenteele mooy Ali ibn Abi Talib. Nee na kama dallat alayhi al athar, comme ni ko tegtali di wane, wa kama ajmaat alsaxaaba, comme ni nga xamee ne consensus la si jamonoy saxaaba yi, ala taqdimi Uthman fi lbay'a, ci jiital Uthman. Saxaaba yépp dëpp, ndax Omar bi mu bàyyee mbir mi ci juróom ñooña, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci Uthman. Ñii dañoo rocceeku génne seen bopp ne ñoom jiitewuñu, ñoom ñëpp ñu jaayanteeg ki nga xam ne mooy Uthman ibn Affan ba ci Ali ibn Abi Talib, ñu dëppoo ci ki nga xam ne mooy Uthman, mu doon troisième xalifa. Mu ne ma anna ba'd ahli sunna kaanu qad ixtalafu fi Uthman wa Ali ba'da ittifaqihim ala taqdimi Abi Bakrin wa Umar ayyuhuma afdal. Doonte ne nee na ci jamono ji njëkk ja am na ci waa ahlu sunna ñoo xam ne wuute woon nañ, waaw Uthman ak Ali kan moo gën? Waaye loolu ak ngëneel la, du ci xilaafa, xilaafa gi moom amul wuute, waaye ci ak ngëneel nee na mosoon nañoo wuute ne Uthman ak Ali kan moo gën. Mu ne fa qaddama qawmun Uthmana Wa sakatu. Am aw nit ñoo xam ne Uthman lañ jàppoon ne moom moo gën, daldi buñ ne Abu Bakr, Umar, Uthman, dañuy nopp, du ci teg keneen. Aw rabba'u bi Ali, am ñeneen ñoo xam ne dañ naan Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali mooy quatrième bi. Wa qaddama qawmun Aliya, am na ci waa ahlu sunna ñoo xam ne dañ daan wax Abu Bakr moo gën, gannaaw Abu Bakr Umar a si topp, gannaaw Umar Ali moo si topp. Daan nañ ko wax bu jëkk. Wa qawmun tawaqafu, am ci waa ahlu sunna ba léegi ñoo xam ne dañ daan wax naan Abu Bakr, gannaaw Abu Bakr Umar, gannaaw Umar nag daanuñu wax kenn. Loolu it amoon na. Moom fii daf lay limal wax yi nga xam ne mës naa am ci ahli sunna, waaye wax ju am solo te mooy lakin istaqarra amru ahli sunna ala taqdimi Uthmana thumma Ali. Gannaaw gi loolu dafa jeex. Gannaaw gi consensus dafa am ci waa ahlu sunna wal jamaa ci ne Uthman moom moo gën. Ñépp dëppoo ci loola. Gannaaw Uthman Ali moo sa topp. Loolu ci ak ngëneel la. Mu ne yuminuuna bi anna alxalifa, muy ko waxam ji di continuer, baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali. Amma ci xilaafa gi moom dañuy gëm ne Abu Bakr moo sa jiitu, gannaaw Abu Bakr Umar, gannaaw Umar Uthman, gannaaw Uthman Ali. Mu ne wa man ta'ana fi xilaafati ahadin min haulaai al a'imma fa huwa adallu min ximaari ahlihi. Képp ki nga xam ne ni ŋàññ na kenn ci ñeenti xalifa yi wax ci ak xilaafaam, ne Chia yi di wax naan Abu Bakr yeewul woon muy jiite gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ koo foqat ñi ci Ali, dañ ko ëpp doole. Na ma nee naa la ay kuréel lañ, xam nga weesu naa ak yow sànq fi ñu naan sax moom Yàlla la. Am ñoo xam dañ ne bi fi Yonent bi jógee moom moo waroon a jiite. Nee na képp koo xam ne yaa ngi ŋàññi kenn ci saxaaba yi di wax ci ak xilaafam ci nii mu tegaloo, yaa gën a réer mbaam yi nii. Sa mbaamu kër yaa ko gën a réer. Adallu min ximaari ahli, mbaam la tane, loolu la bëggoon, ndax mbaam gayr mukallaf, ulaika al an'am bal hum adall. Hada kalaamu cheikh al islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala fi alwasitiya. Kon ñu xam ne lii mooy pas-pasi ahli sunna wal jamaa ci gaa yu baax yi di saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dina am yeneen wàll boo xam ne xëy na waxtu wi du ko maye ci bind bii di ñëw insha allahu taala, ci fa mu waxee thumma afdalu nnaasi ba'da haulaai ashaabu rasulillah, ba'da ashaabi rasulillah sallam alqarnu alladi bu'itha fihim ila axiri kalaamihi. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.